Fatou Kiné, ginnaaw bañ la nuyuwaatee, xibaar yi ñu dooree ko ca Bénin. Foofu benn accident bu metti moom moo fa faat daanaka lu toll ci 20 ci ay doomi aadama.
Ma ngoog, lu ëpp 20 it jëlee ci ay gaañu gaañu ci accident boobee. Li ko sabab nag, nee ñu benn autocar la bu mbëkkante ak benn camion bu yeboon ay bagage ca centre dëkk ba la. Ñu ne nag bokk na ci accident yu gën a metti ca Bénin yu ñu fa nemmeeku ci at yu mujj yi. Mu nekk it accident boo xamante ne ba mu amee rek ca saasa dafa am nag woto bu ca daal di tàkk. Oto tàkk-tàkk boobu nag muy kon autocar ba moo taxoon ñu bari nag daal di ñàkk seen bakkan sax ci tàkk-tàkk boobu, ndax ñi ngi wax ni dañu doon def seen kéemtalaay kàttan, ñoom ñoo ñu doon wallu askan wa ngir mën leen a génnee ci tàkk-tàkk yooyu. Ñu bari nag ca la ñu ñàkkee seen bakkan. Gannaaw loolu it ñu wax ñaawteef ba am ci Afrique du Sud. Afrique du Sud nag ay nit la yu yori ngànnaay nag daal di song nag ci dibeer ji nag ay doomu aadama. Ñu ne nag benn kër la, kër ga nag ab anniversaire lañ fa doon def, ma nga féete rek ca township, benn ci township yi la nekk ca rek kon Afrique du Sud. Li lu toll nag ci juróom-ñetti doomu aadama ñàkk nañ ci seen bakkan, ñett jëlee ci ay gaañu gaañu. Police ba moom moo ko xamle. Ñu ne nag waa jooju moom kër ga, niñ ko xamee rek, da doon def anniversaire. Gannaaw bi la ñaari nit ñëw nag yori ngànnaay daal di tiire ci kaw doomu aadama ya. Xamuñu nag dëgg-dëgg lu waral ñu def ñaawteef woowu. Gannaaw foofu, République démocratique bu Congo, foofu it lu toll ci 15 ci doomu aadama ñàkk nañu seen bakkan rek démb ci dibeer ji. Gannaaw nag ay cong ñu def nag ci dëkk yu bari foofee, ña ngi ko defee nag fa ñu naan Urumu, soriwul dara ak frontière bu Ouganda. Ñu ne nag cong yooyu ñenn jëfuñu ko rek lu dul Force démocratique, ñooñu ñu gën a xam ci ADF. Ñu ne nag ñu ëpp ci ñi ñàkk seen bakkan ay soxna lañu, bokk na ci tamit benn xale boo xamante ni mi ngi toll ci 2 at. Société civile ba nag fi mu ne ma ngay naqarlu lu ni mel bu baax a baax, ndax nag nee ñu bari na lool lu fipp yooyu di yori ngànnaay dikk rek di song askan wa. Ca Tunisie la ñu jëm, wax nag ci législative ya fafee ca Tunisie nag. Liñ ci jàpp démb moom si woteek législative yooyu, dafa mel ni nag ak tekk tekkaaral am na ci ñenn ci askan wa. Dafa mel ni ñu bari demuñu wote ji, ndax bu ñu xoolee 100 boo jël 11 képp ak lu toftal nag la ñu gis ni ñoom ñoo daal di wote. Kiy jiite nag kër googu ñu dénk lépp lu soxal wàllu ko wote ya, moom wax na ni lu toll ci 800,000 ak 887 ak lu teg ci doomu aadama ñoom ñoo wote ci 7 million ak lu topp ci électeurs yi ñu doon xaar ñu bindu woon sax la ñu wax ci mbañ gàcce ya. Dañu koy daal di jeexalee fële ca Gabon ak évêque ya. Ñoom nag yëglu nañu démb. Évêque yooyu nag daal di amal ab ndaje mu yaatu di assemblée générale. 6 fan la ñu ko def, démb la ñu ko jeexal. Waaye ba ñu noppee am na lu nu fësal nag di déclaration politique, di wax nag ni mbañ gàccee daal nañu indi leeral lu leer naññ ci atum 2023 mu ñeel nag woteeg falum njiitu réew ma, législative ya ak locale ya. Mu mel ni évêque ya la ñu nemmeeku ci Gabon baaxul, muy wote yoo xamante ne léeg-léeg njuuj njaaj da cee am, duñu ko teg ci dëgg. Moo tax nag ñu ne fi mu ne jot na sëkk nag askan wa yëg seen bopp ci wote yi. Te it booy gagné élection, ñoom li ñu xamle évêque yi mooy dafa war a nekk gagné boo xamante ne da nga koy mérito, waaye du gagné boo xamante ne da nga koy teg ci njuuj njaaj mbaak ñu jënd la wala nga nekk rek di noot askan wi. Jot na mu ne askanu Gabon yëg seen bopp ci lépp loo xamante ne moom mooy doxal réew ma ak li koy yokk. Soxna Naata.
Jërëjëf Fatou Kiné ci xibaaru biti réew yi, merci beaucoup. Chérif, doo ko fi waxee de. Léegi rek dañuy dem ci beneen ponk muy de quoi est-il le nom.
Transparence am ci élection yi.